بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم مولانا أبي العباس الشيخ سيدي أحمد ابن محمد التجاني، وعن جميع خلفائه ومقدميه إلى يوم البعث. إخوة المستمعين، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki groupe bi, seen soppe Mouhamadul Bachir Cissé moo leen di nuyu, fas yéene ñëw ak yéen tey ci waxtaanu tariqa bi. Tey nag ñu war a waxtaane li nga xam ne moom mooy muqaddam ak xalifa. Bu ñu nee diw muqaddam la, dafa baax nga xam ñaari mbir: lan mooy muqaddam ak kan mooy muqaddam. Waaw, bu ñu nee diw mooy xalifa, nga xam aussi lan mooy taxa nekk nit xalifa. Tey suñ waxtaan bi ci lii lañ koy tënk, parce que dafa nekk ay ndomb tànk yu am importance ci tarixa bi. Te pour nga nekk muqaddam, dafa am ay critères yu war a daje ci yow. Pour nga nekk muqaddam, dafa am ay responsabilité yu ñu aj ci sa ndodd, te responsabilité yooyu danga ko war a sàmm. Lu tax? Ndax su àllaaxira suñu borom dala koy laaj: kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nit bu nekk sàmm la, te la muy sàmm ëllëg yowmal qiyaam danañ ko ko laaj. Su ko defee, responsabilité du génne ñaar. Bu njëkk bi, responsabilité àdduna lay doon, comme moom ndomb ak tànk yi nga gis: président, ministre, député, extra. Beneen ndomb ak tànk gi, ndomb ak tànk diina lay doon, comme imam, comme muqaddam, comme xalifa, extra. Su ko defee, responsabilité bu mu ci mën a doon nag, su ëllëgee Yàlla dina la ko laaj. Muqaddam nag ndomb ak tànk la goo xamante ne ni gu foor la, gu tedd la. Lenn rek doy na ci exemple que ne muqaddam lu foor la, mooy gis nga ñun tarixa bi ñu bokk di ci askanoo, te mooy at tariqatu at tijaaniya, xam nañu ne mooy tariqatul hamdi wa shukri, mooy tariqa sant Yàlla. Ki ci njëkk a nekk muqaddam moom mooy Cheikh Ahmad Tijaani, moo ci njëkk a nekk muqaddam. Kan moo ko muqaddamal? Mooy maamam Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu rek doy na teraanga. Waaw, wax naa la ndomb ak tànk gu foor la, waaye gu danger la tamit nag, gu danger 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 la. Waaw, ndomb ak tànk la goo xam ne gu danger la, ndax ñiy bind ci tariqa bi yépp, bu ñu yeggee ci buntu muqaddam, niñ fay concentré wu di ko expliquer, di ko détailler, Duñ ko détaillé benn buntu ci tarixa bi pour wax la ne muqaddam lu danger la. Su la ko Yàlla nattoo rek, nattoo na la lu rëy rëy rëy. Ndeysaan, waaye jamono ji nag dañu koy ndamoo, alors que kenn waru koo ndamoo, ndax muqaddam moom mooy ki nga xam ne ni moom moo war a assurer continuité tarixa bi. Waaw, moo mooy ki koy assurer, mooy assurer continuité tarixa bi. Su tarixa bi continuer, moom la, parce que mooy joxe wird. Su arrêté aussi, moom la, il est le responsable. Su tarixa bi fayee, moom la, su tàkkee, moom la. Ba tax na téere tarixa bi boo dem rek, bu yëgsee ci muxaddam, dafay changer manière bi mu doon waxee, di waxee beneen façon pour wax la ne muqaddam yombul. Waaw, yombul, yombul. Léegi nag ndeysaan dañ koy ndamoo. Su ko defee, tarixa bii nii ñu nekk, ñeenti ndombo tànk la am. Bu njëkk bi moom mooy ndombo tànku taalibe. Suñu waxee taalibe nag, moom mooy ki nga xam ne dañu ko jox ndigal mu wirda tarixa bi, waaye ndigal ba ci moom kese la yem, amul droit jox keneen pour mu wirda. Comme man mi di wax ak yéen, jox nañ ma ndigal ci wirda tarixa tijaaniya, mais amuma droit di ko jox keneen. Boobu mooy étape bu njëkk bi. Deuxième étape bi wala deuxième ndomba tànk bi mooy al muqaddam al muqayyad. Waaw, mooy koo xamante ne ni muqaddam la, may nañ ko mu ndigal pour mu joxe wërd keneen ku ko soxla, mais dañ ko limité. Dañ na ko yow de ijaazaal nañ la bis ni tey muqaddam nga, am nga droit joxe wërd bi, mais dañu laa limité. Nan lañ la limité? Mooy que ne quatre personnes nga mën a joxe. Pour expliquer la ko, c'est simple, parce que ci appel téléphonique yi rek, des fois opérateur bi ne la soo dugalee code tel ak tel, may nañ la nga woote ci deux numéros yoo xamante ne ni illimité lay doon, mais pour nga woote ci yeneen numéro yi dañ laa limité. Voilà. Léegi nag dañ naan la yow may nañ la ndigal nga joxe wird, waaye quatre personnes dong nga mën a joxe. Kooku mooy al muqaddam al muqayyad. Waaw, am na ndigalu wird, am na ndigalu joxe quatre personnes kese. Troisième bi moom mooy al muqaddam al mutlaq, mooy muqaddam boo xam ne nii dañ ko ijaazal ijaazatul itlaax, illimité lañ ko defal, illimité. Waaw, moom day partager saa bu gisee ku soxla wér da mën na ko jox fii ba million personne. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne ni am na droit wirde, en plus am na droit jox wirde bi ku ko neex. Waaw, am na droit jox wirde bi ku ko neex. Su ko defee ba léegi foofu tamit danga fay gis ne am nga droit joxe wirde ku la neex, mais est-ce que am nga droit yow itam joxe ijaaza? Xam nga bokkuñu joxe wirde, may nit ki ndigal mu wirde, ak may nit ki ndigal mu joxe wirde, c'est pas la même chose. Léegi nag am na lu ñuy wax ijaaza boo xamante ne ni idlaax la, waaye nag fi adadin muayyanin. Waaw, May nañ la ijaasa nga joxe wirde ku la neex, mais pour nga muqaddamal ay nit dañ lay limité. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Pour nga joxe wirde illimité la, ku la neex joxe la, mais pour nga def nit muqaddam dañ la say limité. Loolu moo xewoon Cheikh Mouhamadul Hafiz Ashinqiiti bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmed Tidiane ijaaza loon ijaazatul itlaax, na ko soo demee ku la neex may ko ndigal ci wirde bi, secret bu la neex koo gis ku la neex may ko ci ndigal, ba mu des ci muqaddam gi nag. Mu ne ko nag pour nga def nit muqaddam 10 personnes laa la limité. Soo defee nit muqaddam di ko compte di ko compte ba mu mat 10, 11e boobu, loolu mooy muqaddam. Dafa am ay charte nag, am ay charte. Charte yi dinaa si ñëw mais du tey. Léegi quatrième ndomb ak tànk bi wax naa la, première bi mooy taalibe bi, deuxième bi mooy muqaddam bi ñu limité, troisième bi mooy muqaddam boo xam ne nii kenn limité wu ko. Quatrième ndomb tànk ci tarixa bi moom mooy lan? Alxalifa. Alxalifa, xalifa aussi am na ñetti façon xalifa. Am na xalifa boo xamante ne nii ñëpp ñoo ciy dajee nangul ko, ñëpp ñëpp, waaw, unanimité, ñu ne kii mooy xalifa bi. Am na koo xam ne moom moo koy def boppam, am na koo xam ne ay taalibeem ñoo ko koy def rek ci rafet njorte ci moom, waaw, rafet njorte ci moom rek ne kii mooy xalifa. Première bi xam ne ñëpp dañuy d'accord ne kii mooy xalif bi mooy xalif Aliyun Xarrasim Barrada, moo nekkoon xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Ahmed Tidiane si boppam moo ko nome mu nekk xalifaam ca la mu wax ne wa aqamnaahu maqaamana badalan an anfusina wa an ruuxina wa maqaami qudsina fa huwa alqaimu anna fi xadratina wa xaybatina wa fi xayaatina wa baada mamaatina. Waaw, boo demee ci téere bu ñuy wax ashurbu saafi, maanaam page 33, xaj bu njëkk ba, Cheikh Tidiane nee na Aliou Xaraasim bii ñun ñoo ko teg suñu place pour mu wuttu, maanaam mu remplacer suñuy bakkan ak suñuy ruuxu. Kii moom mooy taxawee suñu mbir bu ñu teewee ak bu ñu absenté, suñuy dund ak suñuy dee. Waaw, mu ne nag ci texte bi ci la tijaan yëpp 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 sukkandiku ba jox li nga xam ne ni moom mooy turu xalifa, étiquette xalifa, ñu tappal ko ki nga xam ne moom mooy Alioune Harazim Barada, parce que suñu guide, suñu njiit ñu ñëpp di Cheikh Tidiane yi moo ko tappal étiquette bi, Tidiane yëpp ànd ci loola. Boobu mooy bu njëkk bi. Donc kii ñëpp d'accord nañ ne xalifa la, waaw, ñëpp d'accord nañ ko. Deuxième bi ci xalifa moom mooy xalif boo xam ne ni moom moo ko saxalal boppam, moo ko saxalal boppam. Dafa am ku ñuy wax Alxaaji Xuseynu al Ifraani radiallahu anhu, muy nettali Nee na dafa mos a toog ak Alxaaji Al Ahsan Al Baqili radiyallahu anhu, ñuy waxtaan, parce que taalibe ak sëriñ dañoo war di waxtaan des fois. Kii sëriñam la toogal di waxtaan, mu ne ñuy waxtaan mu yàgg, ma ne ko waa sëñ bi, jamono jii ñu nekk nii, kan mooy xalifa Cheikh Tidiane? Mu ne sëriñ bi ne ma am na mbir yoo xam ne nii kenn du ko leeral. Waaw, ah, mu ne ñu toogaat di waxtaan ba mu yàgg, ma posé waat ko même question. Ba ma ko posé même question, mu tudd ma ay xalif yoo xamante ne nii passé nañ comme Aliyun Xarraasimu Barraada ak ñuy mel. Ma ne ko sëriñ bi, ñooñu taxul may wax de. Mu ne ma posé waat ko question beneen yoon, na ko man jamono bi tey bii laa bëgg a xam kan mooy xalif bi. Mu ne sëriñ bi ne ko man may xalif bi. Waaw, man may xalif bi. Waaw, boo demee ci téere bi ñu wax Al Iradatu, xaaj bu njëkk ba, page 134, danga fa fekk lii may wax. Waaw. Troisième exemple bi, maanaam xalif Cheikh Tidiane dana koy nommé, xalif dana nommé boppam, mais xalif aussi sëriñam dina koy nommé. Mooy troisième exemple bi, mooy li xew ci diggante a Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaw, mu ngi tudd Omar Ibnu Saïd al Foutiyu, mais ñun Sénégal Cheikh Omar Foutiyu lañ ci gën a xam. La xewoon diggante moom ak sëriñam Sayid al Ghali bu Taalibin radiyallahu anhu. Cheikh Omar Foutiyu nee na dañaa toog ca Makka, ca biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yoor yoor, jamono yoor yoor. Mu ne sëriñam bi ne ko kunna nuqaddimu annaasa wa najcaluhum muqaddimiina fi ictaai lwirdi, wa amma anta fa xalifatun min xulafaai cheikhi laa min almuqaddimin. Boo demee ci rimaax bi nga xam ne Cheikh Omar Fouti yu moo ko taalif, xaaj bu njëkk ba, page 183, dinga fa fekk lii. Sidil Xaali bu Taalib moo toog ak Cheikh Omar Fouti yu radiyallahu anhu ca jàkkaay yonent bi jamono yor yor. Mu ne Cheikh Omar Fouti yu, ñun dañ daan muqaddamal nit ñi, dañuy jël nit def ko muqaddam, jox ko lijaasa pour muy may wirda. Mu ne ko waaye yow xalifa nga ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane yi, nekkoo muqaddam de. Waaw, mu ne ko yow nekkoo muqaddam, mais xalifa nga ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane yi. Moo tax Cheikh Omar Fouti tamit xalifa la woon, parce que dañu koo tabbu, sëriñam moo ko tabbu comme Cheikh Tidiane yi nu mu tabbee woon Cheikh Aliou Harazim Barrada. Boobu mooy troisième bi. Quatrième bi, xalifa bi mooy xalif boo xam ne ni ay taalibeem ñoo dajee rek na ko yow yaay xalifa général, tabbu ko ci rafet njort. Ah, borom xam-xam yi nag nee nañ boobu baaxul, kooku fa la. Waaw, kooku fooyee ndoom ak tànk la, te ndoom ak tànk xalifa kenn du ko fooyee. Waaw, kon wax naa la tuuti ci muqaddam, wax la tuuti ci li nga xam ne ni moom mooy xalifa. Après beneen yoon ma ñëw ak yow ci responsabilité yi ak critères yi, pour wax la ne nekkul ku mu neex rek nga jóg ne man muqaddam laa, déedéet. Mais tey nag ndeysaan Muqaddam yi bari nañ, ijaaza yi bari nañ. Waaw, dégg naa benn waaye muy wax ci tariqa bi, mu ne léegi ndeysaan koo ubbi saagam rek, saag amayam koo ko ubbi rek, ci biir saag bi diñ ko fekk ijaaza. Waaw, wala sëriñ diw moo ma ko ijaazaal, wala sëriñ diw moo ma seexal. Waaw, xam naa ñu baal ma ci kàddu gi de, waaye koo si jox addiya bu duun rek, mu daal di la jox ab ijaaza, di xool sax ndam yeeyoo nga ko wala yeeyoo woo ko. Te dafa am lu tax ñu war la ko jox. Yooyu dinaa si ñëw beneen yoon. Waaw, sama classe gi kenn warul leen jox li nga xam ne ni moom mooy ijaaza. Waaw, tax na buñ la joxee ijaaza te yeeyoo ko tamit, koo jox tariqa, tariqam du wér. Moo tax dangay gis koo xam ne ni dañ koy jox wirdo bi, day wirdo ba sonn waaye du si jëlee njëriñ. C'est parce que fil gi ko war a jokkale, fil googu moo dagg. Waaw, yow bu la Senelec branché le courant bi sa kër, su fil bi daggee ci mbedd ma, sa kër du am courant. Waaw, kër yëpp mën nañu am courant, waaye yow sa kër du tàkk parce que sa fil.